Alif lam mim tanzilul kitab laa rayba fiihi min rabbil alamin. Luñ ca teg am yaquluuna iftaraahu, mu ne bal huwa alxaqu min rabbika li tunzira xawman ma ataahum min nadirin min xablika laallahum yahtadun. Te loolu dinañ suñ ci ñëwee dana am lu mu leeral, ndax li tunzira xawman boobu yonent bi da daan xuppe. Lan la daan xuppee? Yàlla ci boppam moo ko wax ci alquran.
Waaleykum salaam.
Ndax bi mu waxee ne xul ayu shay'in akbaru shahadatan qulillahu shahidun bayni wa baynakum wa uxiya ilayya hadha alquran, tegu ca leneen, li unzirakum bihi wa man balaga. Moom mu wax ne Yàlla moo wax yu mu jëm ci moom alquran ji ngir mu xupp leen ci ak ku mu jot. Kon damay wax ne rek benn.
Ok, aay bi moom ay xorom ñang bi la quoi, moom bii rek la këru ñëw toog. Léegi Oustaz Aba, kon dégg nañ dajaal bi li mu waxaat, dajaal bi dégg nañ li mu waxaat. Nga xam ne dama tëj sama micro rek bàyyi la, incha Allah rabbi nga ñëw ci xool ndax lii muy waxati, ndax alxuraan moom la loolu noonu la ko firee wa ilaa moom ci firi boppam lay dem. Bismillah.
Xam nga dañ maa wax yu alxuraan bi bokkul ak alxuraan rek dañ ma wax yu. Boo waxoon ne alxuraan rek lañ ma wax yu ngir ma xupp leen ci, dèjà dañ maa wax yu alxuraan bi. Waaw, dañ maa jox portable bi, daa tekki portable rek lañ ko jox pour ma ciy woote, daa tekki ni portable kese lañ ko jox. Bu dee portable rek lañ ma jox, kon foog ñu séparé ñaari kàddu yooyu. Biñ ciy ñëw mooy bi mu wax ni wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaq, li nga xam ni wax yu naa la ko ci téere bi mooy dëgg. Kama ñuy wax alxuraan dëgg? Kama ñuy wax alxuraan dëgg? Da ko Yàlla wax si téere bi kay dëgg la, waaye da nga faa dégg ni téere bi laa la wax yu, li ma la wax ci téere bi mooy dëgg. Da nga faa dégg mu ne leen, da nga faa dafaa mën a dégg ni dafa ne ko wax yu ma leneen lu alxuraan. Déedéet, tekkiwul loolu ba léegi. Léegi lan moo indi wax jooju la? Xam nga alxuraan foo pour nga comprendre ko foog nga toftale saar yi. Gis nga suratu Saba ba muy jeex, demal xool ba ca topp mooy Fatir. Ay bu saar bu jeex rek xool ba ca topp, day mel ni Yàlla wax jee lay yeggalaat fii. Lu yéem la ci alxuraanu karim. Yàlla dafa wax ci fin wu Saba, mu ne xul jaa al xaqu wa ma yubdi al batil wa ma yuid. L'islam ñëw na, dëgg caaxaan moom day yonjox, fu mu toll day xam ni caaxaan la. Wa ma yuidu dellu taxawal ci yéen, ndax fu mu taxawee rek dañ indi njàngale Yàlla ko yonentam, bon ni li caaxaan la. Yàlla ne xul in dallaltu fa innama adillu ala nafsi, su ma sànkoo sama bopp laa sànk, su ma réeralee sama bopp laa réeral. Wa in ihtadaytu fa bima yuha ilayya, su ma gindeekoo nag la ma Yàlla wax yu la. Waaw, Yàlla ne inna rabbi, Yàlla ne rab innahu samiun basir, samiun xarib. Yàlla kat kuy dégg la te ku jege la. Ba bi saar bi aaya bi saar bay jeex, Yàlla ne innahum kaanu fi sakkin murib, ñoom yéefar yi de ñu ngi ci sikki sàkk boo xam ni bu jaxasoo la, bu doy war. Ci sootu Saba Yàlla commencé Faatir nag, nga xam ne day tontuwaat la le, mu ne alhamdulillahi mi Yàlla bu sant boppam, ñu sant Yàlla bi nga xam ni faatiri samawaati moo bind asamaan wala ardi ak suuf, jaailil malaikati moo def malaaka yi rusulan ñu ay ndaw, ooli ajnihati ñi borom laaf, masna moo xam ñaar la wala sulaasa wala ñett, wa rubaa wala ñeent, yazidu fi xalqihi ma yasa, am na lu ëpp loola. Inna Allaha ala kulli shay'in xadir, Yàlla ko mën ko attan lépp la, moo koy dogal. Mu ne maa yaftahu Allahu linnaasi min rahmatin, bépp xéwal bu Yàlla wàccee ci nit ñi, fala mumsika lahaa, kenn mënu koo téye. Kon war ne moom muy xéwale, kenn mënu ko bare. Wa maa yumsik fala mursila lahu, li Yàlla ne du am, kenn mënu fexe ba mu am. Wa huwa azizun min baadihi wa huwa azizun hakim, te moom Yàlla ku tedd la, ku xaral la. Yàlla ne yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, uskuru nicmatallahi alaykum, fàttaliku leen xéewalu Yàlla ci yéen. Hal min xaaliqin gayrullahi yarzuqukum, ndax am na kenn ku leen wërsëgal ku lu Yàlla? Muy wax yéefari de.
Mina samaay, bàyyi ko asamaan, wala ardi, suuf. Laa ilaha illa huwa, amul benn buur mooy jàmm kul moom. Fa annaa tufakuuna, fa leen daw jëm. Wa in yukazzibuuka, buñ la weddee, faqad kuzziba rusulu min qabl, weddi woon na yonent yi jiitu woon. Kon yëfi la Yàlla waxal. Wa ila llahi turjaul umur, te mbir yëpp ci Yàlla lay dellu. Turjaul umur. Yàlla ne yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, inna wa'da Allahi haqqun, li Yàlla dige dëgg la. Falaa yaxurannakum alxayaatu dunya, bu leen dund ànd gi wor. Wala yaxurannakum billahi xaruur, bu leen seytaane wor. Inna seytaana, seytaane de, lakum aduwwun, seen noon la, fattaxizuhu aduwwa, jàppale ko seen noon. Dem leen xoole. Après Yàlla teg ci commencé wax kéemtaan mi def moom, asamaan seeg suuf seeg, xeer dafa gudd. Su ba yegg ci aaya 10, Yàlla ne wallahu xalaqakum, Yàlla moo leen bind, min turaabin, ci suuf, summa min nutfa, topp toq te maniw, summa jaalakum azwaaja, mu nekk dafay ay peer. Wa ma taxmilu min unsa, amul benn jigéen boo xam ne la nga ëmb wala dafa ëmb, wala tadaw, wala buy wasin, illa bi ilmihi, lu ci ndigalam la. Amul lenn luy ëmb wala luy wasin lu ci ndigal Yàlla amee. Wa maa yu'ammaru min mu'ammarin, amul kenn kuy dund lu mën a dund, wala yanqusu min umri, wala koo xam dundam gàtt na, illa fi kitaabin, lu ci téere Yàlla bind na ko ne noonu lay demee, kii at yi lay dund, kii at yi lay dund. Inna zalika ala llahi yasir, loolu lu yomb suñu borom subhanahu wa taala la. Kon Yàlla mi ngi wax ñoom yéeféer yi, moom man-manam moom suñu borom subhanahu wa taala. Ba aaya 14, Yàlla ne yaa ayyuhan naasu, ay yéen nit ñi, antumul fuqara, yéene ñi ñàkk, ilallahi, ci Yàlla, wallahu huwa alxaniyul ganiyul hamid, moom Yàlla mooy ki woomal, mooy ki yeeyoo cant moom Yàlla. In yasha, bu ko neexoon, yuzhibakum, mu effacé leen, wa yaati bi xalqin jadid, bi indi ñeneen. Wa ma zalika ala llahi bi aziz, loolu jëfal suñu borom. Yàlla ne wala taziru waziratun wizra uxra, amul kenn kuy yenu bàkkaaru kenn ëllëg yawmal xiyaam, ku nekk la nga jëf yaa koy yenu. Wa in tad'u musqalatun ila himliha la yuhmal minhu shay'un walaw kaana za xurba. Ëllëg yawmal xiyaam, bu nit yenoon bàkkaar ba wóor ni moom safara la jëm, mu ne Yàlla ka sama mbokk bee ko man safara laa jëm, te moom gàllankoor bee dong la am, tuute ko dese, indi ma yenu koy bàkkaaram, ko man damay dugg safara. Yàlla ni ko tax mu yenu ko. Yàlla ñëw ci aaya 23, mu ne inna arsalnaaka, man Yàlla maa la yónni, bil xaq, ci dëgg, basiran, ngay bégle, wa nasiran, ngay xuppe. Wa in min ummatin, amul benn xeet, illa xala fiha nazir, loolu yebal naa fa xuppekat. Wa in yukazibuka, buñ la weddee, faqad kazzaba allazina min xablihim, weddi woon na ñeen jiitu woon. Jaatuhum rusuluhum bil bayinat, seen yonente indi ay preuve yu leer nañ, wa bi zubri, ak ay jukki ak ay alluwa, wa bil kitaabi, ak ay téere munir bu leer nañ. Summa axastu allazina kafaru, ma jàpp nag ña nga xam ne weddi woon nañ, fa kayfa kaana nakir, man naka lay joxe sama mbugal man Yàlla. Yàlla soo koy wax nag wal ci aaya 30, mu ne wallazi awxaynaa ilayka min alkitaabi huwa alxaqu, lii ma la wax ci téere bi, wax yu la ko mooy dëgg. Li Yàlla nettali mooy dëgg. Ëllëg kenn du sax bàkkaaru kenn. Xeeti fi jaaroon tooñ Yàlla, Yàlla mbugal na leen, ñoom Firawna ak ñoom xeetu Samuud ak ñoom kii. Yàlla yónni na yonent ñu weddi ko, mu weddee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mooy wërsëgale, Yàlla mooy reyee, ku am Yàlla la jox, ku ñàkke suñu borom moo la xañ. Yàlla ni ko lii ma la wax yu ci téere bi moom mooy dëgg. Waxul ni leneen lu lu téere bi dëgg di dama ne lii mu la wax ci téere bi mooy dëgg. Kon li Yàlla wax téere bi dëgg la. Yàlla ne musaddiqan, muy dëggal, lima bayna yadayhi, li mu fekkoon. Kon boo demoon ci téere yi ma joxoon xeet njëkkee, lii laa fa jàngale, mooy suñu borom mooy wërsëgale, suñu borom mooy reye, suñu borom mooy guddal fan, suñu borom mooy gàttal fan, suñu borom mooy atte, lépp suñu borom moo koy dogal. Kon lii la suñu borom subhanahu wa taala di jàngale ci saa boobu le, waaye Yàlla waxul ni Alxuraan kese laa la jox, topp ko, leelu Alxuraan nekkul dëgg. Loolu ay bokkul loolu ca Mustafa.
Waa kay, macha Allah, jërëjëf Oustaz Aba. Mbir yi ñoo ngi leer nañ, wax dëgg.